Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare yéen ñëpp. Donc man la Ibrahima Mbaye, nekk fii ci camp immigration bu Moscou. Gars yi dañ ma téye fii depuis janvier, ñoo ngi ma tëj fii nii ci camp immigration bu Russie. Ci camp bi ci la fi ma nekk nii, fi la sama baaraam bi daggee ba fi may wax ak yéen nii. Depuis janvier ñoo ngi ma téye fii, nanguñ ma yóbbu ma ñibbi, man ak beneen Sénégalais bu nekk fi aussi, Malick. Donc voilà, dañu lancé vidéo bi rek pour yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Sénégal wala yéen ñu nekk ci diaspora bi, ngir Yàlla ngeen jàppale ñu pour autorité sénégalais yi mën a jot ci lii quoi, parce que lii métti na trop. Depuis janvier ñoo ngi fii, ñoo ngi ñu tëj fii. Sama baaraam bi di wax may wax ak yéen nii dafa dagg fii nii. Yaa ngi dégg, 24 heures sur 24 dañuy tëj fii, du ñu génn, bàyyiwuñu ñu génn. Yaa ngi dégg, benn une heure de temps nga am pour génn guliyaat. Lekk yi ñu lay jox fii dara baaxu ci. Table baa ngi ni, li ñu lay jox fii dara baaxu ci. Lekk yi ñu lay jox, boo ko joxoon xaj sax du ko lekk. Donc voilà, mooy loolu. Ñu ngi lancé appel Seydi Gassama, di lancé appel Alioune Tine, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkal droit de l'homme foofu noonu ci Sénégal. Ñun ñu nekk fii ay man ma nekk fii ak beneen Sénégalais. Yaa ngi dégg, dañu soxla ngeen jàppale ñu ci camp immigration bu Russie, Sakharova, Djerevne, fii ak Moscou mu ngi nekk 64 kilomètres ak Moscou. Ci camp bi lañ ñu tëj fii nii depuis janvier, ñoo ngi fi, mënu nangu ñu yóbbu ñu ñibbi, parce que dafa am mafia bu bon bu nekk seen immigration bi fii nii. Boo amul xaalis wala boo amul avocat bu la mën a protéger pour di nga fi yàgg, dañ la fiy bàyyi, parce que plus que nga fi yàgg rek, ñoom dañuy seen bénéfice la, dañ ciy gañ. État bi da leen di fay xaalis occupé bi ñuy occupé étranger fii nii. Ñi ngeen gis nii ay yeneen étranger la, ñuy Ouzbékistan, ñi Kyrgyzstan la ñu dëkk. Donc voilà, vidéo bi dama ko def juste rek pour wan leen li nga xamante ne moo fi nekk. Gis ngeen ñii nii, fii nii la ñuy tëj fii nii la ñuy andi pour ñuy gulaat. Gis ngeen ñi ngeen di gis nii ay étranger lañ aussi. Am na Nigérien, am na Congolais, yaa ngi dégg, am na benn Burundais aussi bu fi nekk. Ki ngeen gis nii ab noir la, mu ngi noonu. Fii ñu tëj ñii nii, ay garde pénit, ay gardien ñoo nekk fii nii. Dañu entouré affaire bi, dañu entouré fi nga xamante ne fi la nit ñi di doxantoo. Dañ lay tëj fi ñu lay tëj, espace bu ndaw la, doo mën a génn pour booy doxantu. Gis nga, benn une heure de temps nga am pour nekk fi. Ñu tëj fii lañ garder nit yi étranger, mu nekk maltraité, di leen maltraité n'importe, doo comprendre quoi, franchement. Sàcc ñu, jaay ñu dorog, defuñu lu bon. Sunu papi, sunu visa moo jeex, ñu jàpp ñu ne dañuy déporté, dañuy yóbbu suñu dëkk, andi ñu tëj ñi fii ba léegi. Ba fi may wax ak yow ni yóbbuwuñu, ñoo ngi ñu garder fii nii, di ñu jox lekk yu bon, di ñu maltraité n'importe. Xam am na ñoo xam ne am na africain yi fi nekk ñoo xamante ne tëj nañ leen fi 2 at, 2 at ñu ngi fii ba léegi nii. Russie yi nanguwuñu leen bàyyi ñu ñibbi, nanguwuñu leen yóbbu ñu ñibbi, nanguwuñu leen bàyyi ñu dem ci dëkk bi. Ñoo ngi leen tëj fii di leen maltraité. Donc maa ngi lancé appel Sénégalais yépp, Africain yi yépp. Vidéo bi lillaahi wa rasuli, jàllale leen ko ci internet bi ñu pour ñu ci mën a jot, ñu jot ci. Dëkk bi amul droit de l'homme. Russie yi lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy traité étranger fii. Xam nga dëkk bi respecté wuñu étranger, rawatina nit ku ñuul nag. Voilà,